Nu yar, jàngal nu.
Ñoom itam noonu la seen dégg mel.
Ñoom itam noonu la seen dégg mel.
Ba mu demee
Ba mu demee
Makka moom Seydil Hadji Malick,
Makka moom Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu,
la doon yéeneem mu des fa.
La doon yéeneem mooy mu des fa.
Nekk Madina.
Nekk Madina.
Di julli ci masjidi Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci masjidi Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Ba Yàlla moom ko, ñu suul ko ci Baqiya.
Ba Yàlla moom ko, ñu denc ko ci Baqiyaam.
Loolu moo doon yéeneem.
Loolu moo doonoon yéeneem.
Mu sonn lool ci ajam.
Mu sonn lool ca ajam ga.
Lii daf koo dox.
Lii daf koo dox.
Lii daf koo dugg saxaar.
Lii daf koo dugg saxaar.
Lii daf koo war gëléem.
Lii daf koo war gëléem.
Lii daf koo war fas.
Lii daf koo war fas.
Ba Xartuum.
Ba Xartuum nag fa la amee gaal pour dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kon kooku ajam aj gu wér a wér la.
Yàggaay ba mu fa yàgg.
Ba mu demee nag, yàggaay ba mu fa yàgg,
benn bés.
Ne benn bés
Mu julli ji suba.
Mu julli ji suba
Ci masjidi Rasul sallallahu alayhi wa
ci masjidi Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Mu demee.
Ba mu demee,
Ñu julli ba noppi.
Ñu julli ba noppi.
Muy génn.
Ba muy génn,
Am kenn ca mag ña.
Mu am kenn ca mag ña.
Ndax mujj na miinanteeg ñoom.
Ndax mujj na miinanteeg ñoom.
Ba di leen sotti xam-xamu leer ba ca dënnam ba.
Ba di leen sotti xam-xamu leer ba ca dënnam ba.
Ñu ñëwee.
Bi mu ñëwee,
Mu dóor ko ci mbagg.
Mu dóor ko ci mbagg.
Xaaji Malik geesu.
Seydil Xaaji Malik gestu.
Mu ko Malik.
Mu ni ko Malik,
Jant fenkee.
Su jant fenkee,
Invité naa la ndékki.
Invité naa la ndékki.
Te booba moom Malik.
Te booba moom Malik,
Li yéene mooy toog faw.
Li yéeneem mooy toog foofu faw.
Ba mu ñëwee.
Ba mu ñëwee,
Góor gi indi ndékki yëpp teg.
Góor gi indi ndekki lépp teg.
Waaw, man de ni ma la gisee.
Ni ko man dey ni ma la gisee.
Da nga mel ni ku naratul dellu sa réew.
Danga mel ni ku naratul dellu sa réew.
Mu ni ko.
Mu ni ko.
Waaw.
Waaw.
Ndax man.
Ndax man.
Dama deful ak aada nenn.
Dama deful ak aada nenn.
Te sama réew dañu gëm aada.
Te sama réew dañoo gëm aada.
Noo mën a def rek.
Noo mën a def rekk.
Ñu jël diine boole ko ak aada.
Ñu jël diine boole kook aada.
Te man nag dama bëgg diine ju sell.
Te man nag dama bëgg diine ju sell.
Dara raxul.
Ju dara raxul.
Mu ne ko yow de.
Mu ni ko yow de.
Ni sa xam-xam bi leereeg ni mu yaatoo.
Nii sa xam-xam bi leereek nii mu yaatoo.
Ak sa diine ji ni mu sell.
Ak sa diine ji ni mu selle.
Soo demoon sa réew.
Soo demoon sa réew.
Woote.
Woote.
Ñaar sax dana la topp.
Ñaar sax danañu la topp.
La in yahdiya Allahu bika rajulan waahidan.
Te la in yahdiya Allahu bika rajulan waxidan.
Xayrun min dunya wa ma fiha.
Xayrun min addunya wa ma fiha.
Xadis bu wér la.
Xadiis bu wér la.
Benn nit bu naroon a sànk.
Benn nit bu naroon a sànku.
Fexe ba sànkuwul.
Nga fexe ba sànkuwul.
Mu gën àdduna ak li ci
Moo gën àdduna ak li ci biiram.
Mu ko tee nga dem sawu ji sa réew.
Mu ni ko tee nga dem sowe ji sa réew.
Mu ni fi mu toog.
Mu ni fi mu toog.
Mu yëg ni.
Mu yëg ni.
La daloon Maaruful Karaxi.
La daloon Maaruful Karxi moo ko dal. Maaruful Karxi dafa def benn xasiida ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiida bu yéeme, benn kaafiya. Bi biir setee, nee mu jël mu sawat ba, te moo di brouillon bi, ni maa ngi dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ko li ma wax ci moom. Te mooy yaa sayida saadaati jituka qaasidan arju ridaaka wa ahtami bi ximaaka. Wallahi yaa yaasiinu mithluka lam yakun fi laalamina wa xaqi man nabbaaka. Sëriñ bi ne lii may wax ci lu gàtt la sax, moomu ma ko, waaye ki ko moom mu ngi nii te moom laa koy jox mu wax ko. Yegg si fii moom la ñépp bëgg, ndax ki dem moo toll noonu. Nii ko Xaaji Malik waxe woon rek, du dëju.